Toujours le plaisir de vous retrouver sur ces plateformes digitales. Ce soir, on a l'immense plaisir ñu ñëw fekk fi nga xam ne moom moo di Subatel, un artiste qu'on ne présente plus, Fallou Faramareen, doté d'une très belle voix. Moom la ñu fekk ci Subatel ginnaaw bi mu defee intégration biir label bi. Donc ñu war a def ak moom benn petite déclaration ginnaaw bi mu defee signature de contrat ak label Subatel Music. Donc sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internautes yi nga xam ne tey ñu ngi lay seetaan biir réew ak bitim réew. Lan mooy say première impression ginnaaw bi nga defee sa signature ak label bi nga xam ne moom moo di Subatel Music? Maa ngi lay siyaar.
Salaamaaleykum Diagne, maa ngi lay fay. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, vraiment di nuyu fa ma jugee, nuyu waa Diamaguène Lamsar, di nuyu waa Pikine, Dress Code bi, di nuyu waa Sénégal yëpp. Vraiment maa ngi nuyu ñëpp, suma kilifa yëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah. Alors tout à l'heure wax naa ko ci présentation bi. Fallou Faramareen, c'est un jeune comme yeneen jeunes yi nekk ci milieu bi di def musique. Yeneen jeunes yi amuñu chance su rejoindre label bu mel ni Subatel Music bu Matar Diop Subatel, parce que chance laa ko mën a tuddee. Lan mooy say première impression, ban observation ngay am ci nga signé label bu mel ni Subatel Music?
Waaw, am ci yëg-yëg, vraiment xool ko ba mu neex ma, mu nekk lu rafet. Vraiment ma gis ne Subatel label la boo xamante ni vraiment lu baax rek moo fi am. Ma gis ne ñu ngi jàppale jeunes artistes yi fi nekk. Comme ni nga ko waxee léegi, Subatel moom ñëw fi vraiment sens la. Waaw, xëy na sax am na ñu xamul woon, waaye bu ñëwee ba ci biir gis nañ ne fii liggéey rek moo fi nekk, amul ay caaxaan. Vraiment ñu yëg ko, mu nekk lu rafet. Ma ànd ak suma grand Zamal. Vraiment ñu toog, am nañ ko waxtaanee ñun ñëpp. Vraiment ma nekk ci label bi.
D'accord. Label Subatel Music liggéey nag artistes yu bëri yu ñu xam, de grands noms de la musique sénégalaise. Bass Thioung fi la nekkoon, Ibro Nadio fi la nekkoon, Sidi Diop ba léegi mi ngi fii. Donc tey nga ñëw rejoindre fi yow ak Papa Ndiaye Mbour ak ki nga xam ne moom moo di Baye Mass. C'est vrai, label boo fa nekkee en tant que artiste, si label yi nekk ci àdduna bi yëpp, dina am ku nekk bëgg a apporter dara, apporter une pierre à l'édifice ci label bi. Ñii di ko tuddee sax concurrence, peut-être mën na seen wala mu mën a seen. Xale yooyu nga fekk ci label bi, naka nga fas yéene jëflante ak moom? Da ngay fas yéene ñëw prouver wala que ni yaay seen leader, wala Fallou, lan ngay taxawaay ci label bi?
Waaw, groupe la rek. Xam nga musique moom daa yaatu, musique moom géej la vraiment. Te Subatel ñëpp xaj nañ fi. Yow presque ñett nga lim, mais yaakaar naa ñi fi nekk sax ëpp na loolu. Waaw, donc dañ fi nekk, ku nekk bay sa waar rek. Waaw, ñi bëgg Fallou du tee Fallou ñu bëgg, ñi bëgg Papa Ndiaye, Papa Ndiaye la ñu bëgg, ñi bëgg Baye Mass, ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk da nga am sa public bopp.
Ñett ñooñu mën a libal, kuy seen tête de file?
Ñett ñan la?
Baye Mass, Papa Ndiaye Mbour ak Fallou Faramareen.
Waaw, ñun fii benn kilifa lañ fi am, muy Sidi. Man moom laa fi def comme kilifa, comme moom lañ fi fekk. Sidi mooy suñu kilifa. Baye Mass suma mag la, suma xarit la, am nañ ay amis en commun, même bu nekkul dara ñoo bokk caaro yi, suma grand la. Te aussi lu rafet rek lañ sekk. Papa Ndiaye aussi suma frère la. Vraiment ñun ñëpp fii, ñun ñëpp ay frère lañ. Waaw, mais benn kilifa lañ fi fekk muy Sidi. Donc jox naa ko cëru kilifa bi. Ñi ci des ñëpp tey ku ci nekk yaa ngi sa yoon quoi.
D'accord. Matar Diop Subatel, artiste buy liggéey ak moom da ngay am cahier de charge, c'est-à-dire di nga am plan de carrière. Artiste yi fi signé yëpp da leen wax fii laa lay jëmee jëlee yóbbu la fii. Par exemple Sidi Diop bi nga lim noonu laa lay jox exemple bu ndaw. Bi muy signé si Matar promettre na ko di nga def Zénith, di nga def saali mag yi nekk bitim réew, te gis nga pas à pas mi ngi koy def. Yow aussi sa accord ak Matar Diop Subatel lan la woon bi nga signé ak moom? Lan la teg sa loxo comme cahier de charge en tant qu'un artiste professionnel?
Waaw, Matar avant ñuy signé sax, vraiment def na ci suma jëmm ji loo xam ne tey ëpp naa wax sax. Vraiment moom liggéeyu nit ndax contrat ci li ma gis man bokk. Waaw, moom yéene lay demee, day def te Yàlla tax. Donc contrat yi dal na sama xel, nekkul loo xamante ni lu ñu tënk la, nekkul loo xamante ni lu metti la. Waaw, lépp suñu intérêt ci la nekk. Donc tey dañ koy rafetlu, contrat bi dal na suñu xel. Mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni tey sekk nañ loo xam ne li ma ko waxee léegi avant contrat bi def na ci suma jëmm ji loo xam ne tey tax na ma gën a ñeme daal. Waaw.
Lan la la promettre ci contrat bi? Par exemple, d'ici 6 mois dinañ def Grand Théâtre mu ne yow, d'ici un an wala quelques mois dinañ dem Paris man ak yow. Lan nga waxtaan ak Matar? Parce que waxtaan ak Papa Ndiaye, waxtaan ak Baye Mass, ñoom am na lu leen grand bi ko promettre. Yow aussi lan nga ubbee sa ñëw biir Subatel Music? Grand Théâtre la, Sorano la, wala Paris ngay jëm? Lan ngeen di préparer yow ak Matar Diop Subatel?
Waaw, non, moom nag ci li ma jàng ci moom, daa nekk nit koo xam ne du ne la lii laa la promettre wala lii laay def ci yow. Moom day noppi rek, day ngay xëy xëy rek mu ne la ñëwal ñu def lii wala dara. Comprendre nga? Bi ma fi ñëwee léegi yàggul, mais def naa fi projet yoo xam ne tey mën naa ne bu génnee fi nga wax yooyu yëpp du yàgg dara ñu dem fa incha Allah. Waaw, donte dañoo ñu ngi door a ñëw nag, ñu ngi def ay projet yoo xam ne mi ngi war a génn. Muy clip, action, lu mu mënti doon.
Donc ñu ngi ci projet yooyu noonu. Waaw, ci yooyu lañ nekkagum nii daal. Exact, ñu ngi ci programme beeg, ñu ci sama programme le 24 après dinañ ci ñëw. Ah, ak quelques morceaux yu ñu fi def yoo xamante ni peut-être bu génnee après moo ñuy lancé, ñu dem ci tournée ak yooyu noonu.
Waaw. Le nom de Fallou Faramareen est connu sur la toile à travers TikTok ak way single yi ngay créé, mais aussi à travers live boo def yow ak sa mentor mi Wally Ballago Seck. Il avait fait benn promesse ak Sénégalais yi, mooy que ni force star ngay doon te moom da ciy teg loxo. Alors Fallou Faramareen rejoint Subatel Music. J'en suis sûr, à la une moom mooy Fallou Jap Wally Ballago Seck et rejoint Matar Diop Subatel. Lu tax nga choisir liggéey ak Matar Diop Subatel, donte Wally promettre woon na la di ngeen liggéey ñaar ba mu ba dalay def star force ci musique sénégalaise? Lu tax nga préféré japper Wally Ballago Seck, liggéey ak Matar Diop Subatel?
Waaw, loolu lu ma bëgg a leeral la, ndax booba léegi nit ñi ñu ngi koy laaj ci commentaire yeeg, ñu ngi koy laaj fépp. Waaw, tey su ma ñëw ci Subatel, ci ndigalu Wally la.
Ah bon?
Waaw, ci ndigalam.
Comment ça, ci ndigalu Wally?
Waaw, ci ndigalam la, ndax wax nga ko léegi. Wally, comme ni ma ko waxee chaque jour rek, man Fallou Faramareen la, du ma Wally de. Chaque jour moo ko. Waaw, Wally nag dañoo bokk direct. Man Faramareen la. Fallou Faramareen bi ma koy wax boobu nekkaguma sax artiste.
Bien sûr.
Waaw, mais peut-être nit ñi ñi ngi gis lok si yeeg quelques affaires, ñu yaakaar ne Wally moo tax.
Waaw, nuroo beeg yooyu.
Waaw, mais direct moo ñu boole. Yaa ngi dégg, mu yëg ma vraiment, jaarale ko ci Baye Sall. Baye Sall après dinañ ci Moom moo bi ma ñëwee foofu noonu, ma ñëw ñuy liggéey, mu jàpp suma carrière, defal ma loo xamante ni tey moo ma gënal lépp, muy daf maa wane.
Dañ ciy taxaw sax, waaw.
Waaw, Wally wàccoon ak man. Waaw, ci li ma jàpp, ndax daf ma tey su ma ñëwee ba fii, su ma ñëwee gars yi gis ma, peut-être ñeme ma ci moom la, ndax moom moo tax Sénégalais yi ñeme ma. Waaw, moom moo taxaw ne star par force. Waaw, fekk ma ci samay biir morom nag, ndax ma fee way kenn, gënuma fi kenn.
Waaw, surtout ça.
Waaye tànn boobu moo ma tànn daa rëy, yaa ngi dégg.
Bien sûr.
Loolu moo tax moom wàccoon ak man, moom aw ma fayam. Yaa ngi dégg. Waaw, di ñaan nag Yàlla bu yaakaaram tas ci man. Star par force boobu moo wax, incha Allah yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee ko, ndax incha Allah am nañ ci njort bu rafet ne dina am daal bu neexee Yàlla.
D'accord, donc su ma déggee bu baax, comprendre mooy.
Sama ñëw fii dama ci waxtaan ak moom.
Moom.
Waaw, mu ne ma foofu fii benn la te dinaa woo Matar. Jàppal ne sa kër nga nekk ba sa xel dal. Waaw, loolu ci ndigalam la, ci ndigalam laa ñëwee fii nii Subatel.
D'accord. Alors ci live boobu noonu la ñuy taxaw ba léegi, parce que waxoon na la star par force. Te wala ñu mu promettre woon yu mel noonu yëpp, après moom da ci yëkkati loxoom teg ko ci. Bi ngeen paree ci plateau boobu laa ko mën a tuddee. Après lan moo doonoon suite bi? Est-ce que woo na la ne la créer album ñu produire ko? Lan moo doonoon suite bi la wax, bi la Wally waxee Sénégal? Parce que bi mu ko waxee devant tous les Sénégalais la ñëpp di xaar, peut-être di ngeen def featuring yéen ñaar wala ngeen defandoo album yéen ñaar. Star par force bi, lan moo doonoon projet bi, Fallou?
Waaw, yéene la bu mu amoon te yaakaar naa ba léegi jugu ci, ba léegi mu ngi ci, parce que man ak moom dañuy déggante même bu nekkul dara. Donc yéene ji sax bokk na ci li tax ma ñëw fii. Donc Wally moom du moom moo ma yóbbu foofu. Donc am na loo xam du force, daf ko war a def. Waaw, yéene nag mooy lépp. Wax na yéeneem te dina ko def. Man xam naa ne moom genre loolu yéeneem la, te bu ma amee lu ma war a def wala tey ma am benn programme wala ma am lu ma soxla ci moom, damay ñëw wax ko te du ci gàntu. Tey am na yu bari yu jot a jaar sama diggante ak moom yoo xam ne du musique, tey def na ko. Man li ma gënoon rêvé sama àdduna, Wally moom ko defal, moo yëkkati xaru tabaski dama ko jox ko sa yaay. Tey loolu rek tey nekk na loo xamante ni dans sekk nañ loo xamante ni nekkatul musique. Comprendre nga, yéene boobu mu am ci man nag ba léegi mu ngi ci. Waaw, ku ne xam ne ne Wally xol bi daa rëy. Waaw, donc moom du Fallou kese, moom ñëpp la yéene. Waaye yëg-yëg boobu mu am ci man ba léegi mu ngi ci. Tey am na projet yu ma fa def yoo xamante ni mu ngi foofu. Waaw, mi ngi woon ci loxo Baye Sall. Peut-être après incha Allah dinañ ci ñëw. Bu jaree ñu indi ko fii ñu liggéey benn la rek.
D'accord, par le biais de Baye Sall nga rejoindre woon ci live boobu Wally doon def. Tey jii ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana. Le monde showbiz bi ñoom ñoo nekk en deuil, ñoo nekk en décès. Donc tey du ñàkk am nga ay témoignages yooyu tiré à l'endroit de Baye Sall. Jot ngeen liggéey yéen ñaar. Fallou, kan mooy Baye Sall ak décès bi ni mu bettee ñu bëri ci Sénégalais, j'en suis sûr aussi bett na la ci. Yan témoin ngay recueillir ci Baye Sall?
Waaw, Baye moom jikkoom ñëpp a ko seede, te ñëpp benn wax la ñu wax ci moom, mooy nit ku baax la woon, nit ku dëgg la woon, vraiment nit koo xamante ni kàddoom moo ko gën a lépp. Mu nekkoon nit ku baax vraiment, sekkoon nañu relation yoo xamante ni tey lu may fàttaliku la vraiment, donte demam yàggul, temps bu gàtt lañ liggéey, waaye mi ngi mel ni liggéey nañ ay at. Mu nekkoon nit ku baax. Sama xamante ak Wally jaar ci moom, vraiment mu amoon ci man yéene. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana.
Vraiment yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Nit ku baax la woon, nit ku dëgg la woon. Te ku ne gis na bi mu ñëwee ci groupe Wally, wàññiwul, daa yokk. Donte nag yàgguma fa, waaye toog naa Baye Zale toog, Wally toog. Donc ma xam seen relation yu ndaw yoo xamante ni tey Wally ku bëggoon Baye Zale la. Kenn ñàkkul, Wally ñàkk. Waaw, te donte mi ngi def ay activité, waaye ku ko xool xam ne am na lu ko métti. Waaw, waaye yàlla na ko saa borom yërëm. Ah, yàlla na ko Yàlla jégal.
Nga nekk ci showbiz bi, est-ce que yenn saa yi doo tiit? Parce que Baye Zale bi mu làqoo ba léegi, yaa ngi dégg yenn sorties yoo xam ne ñu ngi koy def, ñu bëri di wax que ni Baye Zale dafa am lu ko naqari, peut-être mu xaru. Am na yuy wax yooyu ci TikTok bi, am na ñuy wax loolu ci réseaux sociaux yi. Yow mi ko xam, est-ce que gisoon nga ci xar kanamam peut-être nit koo xam ni mën na décourager ci àdduna ba mu def loolu, wala yooyu ay tuuma la rek yu nekk ci showbiz bi yoo xam ne peut-être sax Fallou mi nekk ci showbiz bi aussi mën na ko dund? Lan ngay wax ci yooyu nga xam ne sa frère mi ngi koy dégg?
Ah, man de yooyu moom, wax dëgg Yàlla moom, su ma ci soree rek damay tooñ, ndax xaw ma ci dara, xamaguma ci dara, xaw ma nu mu demee. Waaw, waaye xam naa ne daal jàmm lañ nekkoon, lañ daan gisee, ci jàmm lañ daan ne, dañ daan kafooree, nekk ci jàmm. Musuma gis ci kanamam mu mer wala mu am lu ko metti wala dara. Waaw, jàmm, ci jàmm laa ko doon gis, ci reetaan, kafooree. Waaw, xëy na suñ borom moo ñëw rek ak i mbiram. Waaw, vraiment loolu laa ci xam.
D'accord. Décembre bi, sa programme moom mooy le 24 Ravin. Yaa ngi koy préparé, nga ànd ceeg label Subatel Music. Lan mooy spectacle bu bees boo fay indi pour ñi nga xam ne bëgg nañ ñëw découvrir ci Fallou?
Waaw, ay bagages yu bees rek ak beneen Fallou. Waaw, ndax tey comme ñëpp dañuy wax ne Fallou moom genre da nga koy gis ci commentaire yi, xanaa amoo morceau, xanaa Fallou Faramaane rek nga am. Donc man suma àdduna dama yàkkamtiwul. Waaw, yàkkamtiwuma, amul dara lu may tiit ci showbiz. Waaw, te bu sama benn moroom foog ne nekkuma ci rang bi wala dama wéeru wala dara, wéeruwuma fenn, ci rang bi laa bokk. Waaw, man ak ñoom la quoi, man amul fenn fu may wéeru, sama bopp laa gëm. Ñoom li ñu nekk, li nekk seen bopp yi, lu ko raw moo nekk sama bopp. Fi ñu teg seen bët, fu ko raw moo laa teg sama bët. Comprendre nga? Aussi sama yoon bokkuma ci ak kenn. Waaw, sama génération ñëpp a mën a way, ñëpp am talent, waaye man kese la. Tali bi ma nekk, man kese maa fay dawal, keneen du fa dawal. Comprendre nga? Waaw, ku ci nekk nag am nga sa yoonu bopp. Yàlla na ko saa borom rafetal, yàlla na ñëpp àggale ci jàmm.
Incha Allah.
Waaw, waaye nag man sama bopp laa gëm. Man du ma toog sax di xalaat ne am na beneen waykat buñ naan kii moom diw laak wala dara. Comprendre nga? Sama bopp laa gëm.
Bien sûr, bien sûr.
Waaw, vraiment le 24 ku ñëw di nga gis morceau yu bees, di nga gis spectacle bu bees, di nga gis beneen Fallou daal, incha Allah.
Macha Allah, c'est bon.
Waaw.
C'est bon gars yi, c'est bon, ok.